عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mbokk jullit ñi, ginnaaw ko ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, ñuy fas yéene dellu si waat ci li ñu soobu woon, mooy firi saar yu tënku yi nekk ci li mujj ci kaamilu Alquran bi. Ñu tàmbale woon ko ak saar woowee ñu dëppee Qul a'uudu bi rabbi nnaas. Ñu dégmal woon saar yi nga xamante ni moo ko jiitu, muy Qul a'uudu bi rabbil falaq. Ñu jëloon ci laaya ji jiitu ji, mooy fa Yàlla subhanahu wa taala di waxee Qul a'uudu bi rabbil falaq, muy wax ak yonant bi alayhi salaatu wassalaam, ne ko waxal ne maa ngi sàkku muslaay borom suba si, wala maa ngi sàkku muslaay borom mindaafon yi. Ci wute ji dox ci baat boobee ñëw ci laaya ji di falaq, nuñ koy déggee, ñii ne mooy suba, wax nekk waxu ñu bare, mbooloo gu bare ci borom xam-xam yi. Am beneen mbooloo ci ñoom ñu ci gis ni falaq buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni daal day xar wubbeeku, te loolee mooy melokaanu mindaafon yu ëpp ci mindaafon yi, bu ñu neewul mindaafon yëpp. Ñu joxoon ci misaal mooy suuf si xar ngir gàncax gi mën a génn, nen wi toj xar ngir cuuj wi mën a génn, cëru jigéen yi nga xamante ni jigéenu ju won lor bi xar wala boog buy wubbeeku ngir liir wi mën a génn, ak doj yi nga xamante ni dañuy toj ngir ndox mën ci génn yu ni mel. Loole nekkoon benn ci ñaari wax wala boog ci ay wax yi nga xamante ni rod na ci baat boobee. Tey nag ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom rek la ñu war a jaamu walis keneen, walis keneen, ci kàttanam moom Borom bi subhanahu wa taala, ñuy wéy ci laay ji ci topp, muy fi Yàlla di waxee, Yàlla ne min charri ma xalaq, min charri ma xalaq, ci ayu li mu bind. Mooy ni maa ngi muslu ci ayu li mu bind moom Borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu fàttalikoo ci li jiitu woon, leeraloon nañ ne buñ ne char muy ay ak lor, luñ ci namm mooy mettit mettit jeeg lor yi nga xamante ni léeg-léeg dina dal doomu aadama yi mi ndafo ni, waaye dañ ci namm tamit lii sabab loole. Mooy ne buñ ne char muy ay, mooy li lay metti, xamante ni bu rotee dal la, da lay metti, day nekk ak mettit bu lay dal. Léeg-léeg dinañ ko boyal ñu namm ci li lay sababal loole. Yooyu nag di la metti bu la dalee, léeg-léeg day nekk mbirum àdduna, wala léeg-léeg tamit sabab bi day nekk sababu boo xam day dellu ci mbirum àdduna, waaye léeg-léeg mettit yooyu day nekk mbirum alaxira, sabab bi tamit day nekk mbirum alaxira, muy mbirum diine. Leeraloon nañu tamit ni ay yooyo di lor yooyo, léeg-léeg day bàyyeekoo ci doomu aadama ma ci boppam, jëmmu boppam, ci moom lay jógee. Léeg-léeg tamit day bàyyeekoo ci keneen ku dul moom. Yooyu nag la yonant bi alayhi salaatu wassalaam tuddoon ci ñaan gi mu doon ñaan: a'uudu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytaan wa shirkihi. Maa ngi muslu ci yow ci, maa ngi muslu ci yow ci wala boog maa ngi sàkku muslu, maa ngi sàkku muslu, sa muslu ci sama ayu bakken, sama ayu bakken ak ayu seytaane ak bokkaaleem. Lor yooyu di dal nit, léeg-léeg tamit day nit ki lay dal. Lor yooyu mooy lor yi nga xamante ni day nekk, wala ay yi nga xamante ni dafay nekk, léeg-léeg ci nit ki lay dal, moom lay këppu. Léeg-léeg nag day këppu ci keneen ku dul moom, ku dul moom. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ñëw ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam: an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslimin. Moo ni maa ngi muslu ci def ak lor goo xamante ni day dal sama kaw, wala boog ma defal ma xëccal lor ñeel sama mbokkub jullit, mooy ma teg sama mbokkub jullit ak lor. Aay wii nag bu Yàlla di wax ni min sharri ma xalaq, mooy maa ngi sàkku musluwaayu borom bi ci ayu li mu bind, li mu bind. Laay bi boroom xam-xam yi am na ay wute ci dox seen diggante. Mooy ni lor googee di ayu yooyo ñëw nit ki di ci muslu ci laay wi, mooy yan lor, mooy yan ay. Ñenn ci ñoom ñu ne mu ngi ci namm Iblis, mooy ni maa ngi sàkku musluwaayu borom bi ci ayu loru Iblis. Ñu ne Iblis la ci namm foofe, ndaxte nag Yàlla bindul ku gën a yées Iblis, ku gën a bon Iblis. Ñu ne te luy gën a dëgëral loole mooy bu ñu fàttalikoo ni laaya ji wala boog saar wi de, li tax mu wàcc mooy di jàngal yonent bi nu muy musloo ci njabar gi ko daloon, dañ ko njabaree. Ñu ne te njabar nag xam nañu ne du mën a antu lu dul ni rek Iblis moo ciy jàpp, jàppalanteeg ki nga xamante ni mooy njabarkat gi bon googee di njabar doomu aadama yi. Iblis moo koy jàppale, Iblis ak ay ñoñam ñoo koy jàppale di ko dimbali ngir mu mën a antool sotteel jëfam ju bon joojo. Loolu yenn ci borom xam-xam yi nee nañu fii ci laay ji Yàlla mu ngi ci jàngal doomu aadama yi ñu muslu ci loru Iblis. Waaye nag bu ñu settantalee bu baax, tënk mbir mi rek ci Iblis, ne Iblis dañuy muslu ci ay ayam, loolee amul lenn, lenn, lenn lu koy firndeel. Amul lenn lu koy firndeel. Iblis naam mu gën a yées ci mbindaafon yi, waaye loolu dàqul ni laay ji mën na ko ëmb ak ëmb keneen koo xamante ni am na ak lor, ko gën a yées ay lor, ndax amul lenn ci Alquran ak sunna wala lenn ci xel luy dàq loole ni laaya ji mën na ëmb Iblis, ëmb keneen ku dul Iblis koo xamante ni mu ngi ànd ak lor ak ay. Loolu muy benn. Waaye beneen mbir ni laaya ji mu ngi wàcc ci mbirum njabar, loole rommoon na ni boroom xam-xam yi werante nañ ci. Bu ñu waxoon ni sax looloo am, loolu moo gën a noot ci wax yi. Bu ñu waxoon loole, lenn rek muy mën a am mooy ni dañuy wax bu boobaa ni Iblis dafay dugg ci laaya ji, day dugg ci maana laaya ji, waaye nag du yem ci moom, du yem ci moom. Iblis dafay dugg, waaye du yem ci moom. Am ci ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne daal laaya ji, ay yi nga xamante ni doomu aadama bi ñu koy jàngal ci laaya ji mu muslu ci, bañ cee bañ, mu bañ a tàbbi ci moom, wala mu tàbbi ci moom, moom it ñu ne ay yooyo mooy lan? Mooy safara, mooy jahannam. Loolu yenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ko. Te ci li jiitu junjoñ nañ ne falaq bi ñëwoon, falaq mooy Yàlla ba qul a'udhu bi rabbil falaq, ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañu mooy ab xur la ci biir safara. Kon boog bu ñu ñëwee fii ñu ne fii Yàlla nee na Min charri ma xalaq, ay ci ayu safara. Kon boog bu boobaa day mel ni aaya bi lu muy tekki mooy qul a'udhu bi rabbi jahannam min shadaidi ma xalaqa fiha, mooy ni maa ngi muslu ci, maa ngi sàkku musluwaayu boroom safara ci ay yi nga xamante ni, wala boog ci tartar yi nga xamante ni sàkk na ko, bind na ko ci biir safara soose. Loolu it wax joojo it dees koy seetaat, dees koy seetaat ne ay yu ñuy muslu fii mooy ayub safara rek rek rek. Loolu dees koy seetaat, ndaxte amuñu lenn loo xamante ni mën nañu ko tënkal ci loole. Amuñu lenn ci alquran ak sunna luy wane ni mbir mi ci loolee la tënku rek, ci safara, muslu ci safara ak ayoom ak ay loram ak ay tartaram. Li gën a wér daal mooy ne laaya ji moom dafa ëmb bépp ay, bépp lor boo xamante ni mën na jóge ci bépp ku mu doon ci ak mbindaafon. Mooy ni laaya ji dafa ëmb bépp lor wala bépp ay boo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci ak mbindaafon. Moo xam nag mbindaafon boobee nit la, wala jinne la, wala bàyyima la, wala ngelaw la, wala taw la, wala dënu la, wala lu mu mënti doon. Lor buy jóge ci ab mbindaafon daal, bépp lor buy jóge ci mbindaafon dugg na ci laaya ji. Laaya ji ëmb na ko, moo xam ci bërëb gi mu mënti doon, ci maka jamono ji mu mënti doon, ak ci bërëb gi mu mënti doon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci ay jàngaleem yu rëy yooyu muy ñuy jàngal moom saa su ne, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xamante ni amul kenn ku ko jiitu wala ku ñëw ku ko jamonoon teg moom wala ku ñëw ginnaawam ku mën a jàngal nit ñi lu leen njariñ seen diine ak seen adduna ku mel ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul. Moo tax muy war ci doomu aadama bi, surtout nag ci jullit bi, saa su nekk rek lu ne mu ko taataane ko ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, def ko moom mu nekk royu waayam, li muy jël, li muy wax, li muy jëfee, li muy doxalee, li muy lekkee, li muy naanee, li muy fas, li muy jaamoo Yàlla, li muy jëflanteeg doomu aadama yi, li muy doxalante ay mbiram, moo xam jaay la, jënd la, moo xam lu mu munti no entreprise la, moo xam lu mu munti doon, dëkk bu muy saytu, quartier bu muy saytu, lépp mu taataane ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Boobee rek lay ay mbiram mën a antu. Saa su ko wàccee fii, jël leneen, beneen yoon, xal beneen yoon, wala taataane feneen walis te par yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xam ni ci guddi gu ne crise lay nekk, guddi gu ne kukk kukk lay nekk, te du mën a antu lenn loo xamante ni baax na. Yonent boobee alayhi salaatu wassalaam dafa ñu jàngal mu ne: man nazala manzilan fa qaala a'uudu bi kalimati llahi tamma min sharri ma xalaq lam yadurhu shay'un hatta yartaxila minhu. Hadis bi mu ngi ci Sahih Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne ku képp ku wàcc benn barab daa di wax ni a'uudu bi kalimatillahi tamma, maa ngi sàkku muslu ci baatu Yàlla yi nga xamante ni dañoo motale, min sharri ma xalaq, ci ayu li mu bind, lam yadurhu shay, bu boobaa lenn du ko lor ci béréb boobee, hatta yartaxila minhu, be bee mu fay jóge. Yonent bi loolee dafa ëmb bépp lor boo xamante ni mën na bàyyee ko ci bépp mbindaafon, ci mbindaafonu Yàlla yi nga xamante ni dañuy ànd ak lor. Fii nag bu ñu delloo, Yàlla day wax min sharri ma, baat boobee muy araf boobee di ma ci làmmiñu arab mën na am ñaari firin. Mën na nekk lu ñu tuddee ismul mawsul. Ismul mawsul bu boobaa lu muy tekki mooy ni loolee dafay ëmb mbooleem mbindaafon yi. Ndax ismul mawsul ci làmmiñu arab loolee dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni buñ ko tuddee day boyalu, ëmb ay mbir yu bare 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 bare. Loolu lañ tuddee min alfaazil umum, min alfaazil umum, dafay boyalu, ëmb mbooleem mbindaafon yi. Waaye nag foofee dafa war ñu taxaw Ni boyal googee day ëmb mindaafoon ñi nga xamante ni dañoo ànd ak ay, dañoo ànd ak lor, dañoo ànd ak lor, ak lor dafa nekk seen biir. Kon loolu day seppi mindaafoon yi nga xamante ni amuñu benn lor, amuñu benn lor gu nekk ci ñoom. Lu mel ni ajjana ak xéwal yi nekk ci biir ajjana, lépp lu baax la, amul ak lor gi ca nekk, amul ak ay bi ci nekk. Lu mel ni malaayka yi, lu mel ni yonant yi, lu mel ni yonant yi, ñooñu dugguñu ci aaye bi, ndax ñooñu amuñu ak lor gi nekk ci ñoom. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne maa boobee masdariya la, maa boobee masdariya la. Bu boobaa day nekk rek lu ñu ci namm mooy masdar, utliqa al masdar wa urida bihi isma al maf'ul min sharri maxluqihi, loolu lay tekki. Waaye fii ñu bàyyi benn mbir bu am solo, ñu bàyyi ko xel, mooy ni lii di ak lor, muy char, ñu tuddee ko ci làmmiñu arab char, muy lor, muy ay ci làmmiñu wolof. Loolee day dellu ci mbindaafon bi, delloowul, du dellu ci mbind bi Yàlla bind moom. Ndax bind gi Yàlla bind, Yàlla bind gi mu bind, loolu jëfam la moom. Te jëfu Yàlla yépp nag ay yiw rek la, amul ak lor gu ci nekk, amul ak ay gu ci nekk. Yàlla ay melokaanam lépp yiw la, lépp lu baax la, lépp lu mot la, lépp lu mot la. Moom jëmu bopp, jëmu borom bi subhanahu wa taala ci lépp ak yiw la, dara nekku ci lor, dara nekku ci loo xamante ni ay la. Moom borom bi subhanahu wa taala dafa mot, amul benn benn gàkk-gàkk ku dellu ci boromam, ci bu dellu ci moom, wala dellu ci ay jëfam, wala dellu ci ay melokaanam, moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag lor gi mu ngi nekk ci jëmmu mbindaafoon bi moom, jëmmu mbindaafoon bi. Loolu benn la, benn mbir bu ñu war a bàyyi xel. Beneen mbir bu ñu war a bàyyi xel mooy ni mbindaafoon wi nga ànd ak lor, lor googee comme nu ko yenn borom xam-xam yi waxee, lu mel ni Ibnul Qayyim, loolu charru nisbi, mooy lor la goo xamante ni boo ko xoolee ci ak wàll ak lor la, waaye mën na am njëriñ ci beneen wàll, mën na am njëriñ ci beneen wàll. Bu ñu doon jël misaal, Iblis mooy ki yées ci mbindaafam, lor gu bare, lor yi nekk ci àdduna gi mu ngi bàyyeeku ci moom, moom mu mon boobee ak ñoñam yi. Iblis bu ku bon la, waaye bind gi ko Yàlla bind moom Iblis, Yàlla gi bind gi Yàlla bind, muy jëfu Yàlla gi mu bind ko moom, loolu ak njëriñ la. Ndax Iblis, ci nekkinu Iblis la ñu mën a ràññatlee ñu tuddee awliyaullah wa awliyaa sheytaan, mooy ñi péeteeg Yàlla subhanahu wa taala, ànd ak Yàlla, ak ñi nga xamante ni dañoo péeteeg Iblis, topp Iblis ci woote gi mu leen woote, bu mu leen woo ci alkande, ci bokkaale, ci ay bàkkaar ak ay lu bon. Kon boog bind gi ko Yàlla bind, loolu ak njariñ da cee nekk. Waaye lor ji nag mu ngi nekk ci moom jëmm boppam, moom Iblis. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit, musal ñu ci moom ak ay ñoñam ak seeni pexe yoo xamante ni ñu ngi koy lal. Kon boog loolu ci tënk rek moo doon laaya jooju Yàlla di wax min sharri ma xalaq. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dégg alquran ak jëfe ko ak gëm ko, gëm goo xamante ni amul benn sikki sàkk. Yàlla dimbali ñu ba suñu dund gi yëpp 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 ñu teg ko, taaj ko ci alquran ak sunna ak dégginu magum lislaam yi, ñi ci jiitu nag di sahaaba yi nga xamante ni ñoo yaroo ci keppaaru yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla dimbali ñu ba ñu woor wooru koor gi comme ni nga xamante ni ci anam gi mu ko gërëmee moom borom bi subhanahu wa taala, lépp nekk sellal, lépp nekk topp yonant bi alayhi salaatu wassalaam, lépp loo xamante ni musiba la ak balaa ak ay ak lor, Yàlla fenqal ñu ko, soril ñu ko, soril ko mboolem jullit. Yàlla yëkkati balaa bii nga xamante ni wàcc na ci mboolem, ci nit ñi. Yàlla musal ci mboolem jullit, musal ñi, musal ci seeni dëkk, musal leen ba ñu mun na mucc ci balaa bi, ba jullit ñi delluwaat nekkaat ni ñu doon dundee. Waaye ñu nekk nag ñoo xamante ni jël nañ ci ay ibar, mooy ni ay ñàngat. Te ay ñàngat mooy bay xam ni li leen di dal Moo xam ci seeni dëkk la, moo xam ci seeni jëmm la, lépp sabab bi la mooy fa bima kasabat aydi nnaas wa yafu an kathir. Mooy ni li nit ñi góobee seen loxo rek la. Mooy ni nit ñi ñoo sori njubu Yàlla subhanahu wa taala, nit ñi ñoo sori diine yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax yii di leen dal ngir lan? Ngir xupp leen, ngir ñu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala. Wala nuziqannahum min al adabi al adna duna al adabi al akbari laallahum yarji'un. Yàlla moo waxoon ci Alquran, dinañ leen mosal lenn ci mbugal ku bu yées bi, mooy bu ndaw bi, laata mbugal ku mag gi, ngir lan? Ngir ñu mën a dellusiwaat ci Yàlla. Mooy ni bu leen ak lor dalee yu mel nii, lu mel ni feebar wi ak balaa bi, loolee day xippiloo ñi nga xamante ni seeni xef dafa daanoon, dafa gëmmoon, ñu xam ni dañoo teggi woon yoon wi, ñu dellu si waat ci borom bi subhanahu wa taala, tuub. Loolee rek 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 moo mën a yewanal suñu dund. Du ay pexe, du ay waxtaan yu bari, du tëju ci ay néeg di indi ay pexe, ay xalaat, yooyu yëpp ay wax la. Du diw moo ñu ci mën a génne, du keneen moo ñu ci mën a génne ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kenn yorul ci loxoom luy jëriñ nit ñi, lu leen di génne ci ay xat-xat, ci ay balaa ak musiba. Kenn ci mbindaafoo ni amu ko. Du Jibril alayhi salaam, du Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar ñi nga xamante ni xamuñu ku leen gën ci mbindaafoo ni, asamala keneen. Du pexe benn docteur, du pexe benn médecin, du pexe benn gëstukat. Kenn kenn amul pexe bi. Yàlla rek moo mën a yëkkati mbir mi. Kon boog nañu delloo ci borom bi subhanahu wa taala, tuub, ragal Yàlla, tënku ci loolee. Bu ñu jël suñu mbir yi teg ko ci kenn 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 loxo kenn, yaakaar ci kenn, du tubaab, du nit ku ñuul, du naar, du kenn. Yàlla subhanahu wa taala rek moo yore mbir yi, moom rek moo koy doxal, moom borom bi subhanahu wa taala, malikul mulk, moom rek moo koy doxal. Loolee dafa war a nekk benn pas-pas bu nekk ci dënn doomu aadama bi, du tàggoog moom abadan ba muy faatu. Loolu mooy pas-pasu ab jullit. Subhanahu, ñu ñaan Yàlla nag subhanahu wa taala mu daal di ñu yërëm, baal ñu suñuy bàkkaar, nangu suñuy jaamu Yàlla yi, def ñu ñooñu Alquran ñi nga xamante ni dañ koo gëm, di ko mokkal ko, di ko jàng, di ko di tëralee ci seen dund, def ñu ñooñu sunna ñoo xamante ni moom sunna boobee la ñuy noyyu, moom la ñuy noyyu, moom la ñuy dund saa su nekk. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.